Keur Massar point info, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu encore une fois seen ànd ak votre chaîne. Li tey nag, bu ngeen ñu gisee, ñu ngi fii si district de santé bu Kër Massar, bu département Kër Massar, nekkee fare fii si Kër Massar Nord. Tey nag on est là pour assister à l'inauguration de la toute nouvelle banque de sang bi nekk fii si hôpital Kër Massar bi. Tey donc, comme ni ñu ko xamee, ñu ngi fii avec la CNTS, mooy le Centre national de transfusion sanguine, pour inaugurer li nga xamante moom mooy la toute nouvelle banque de sang, pour permettre à la population maintenant di ñëw fii nii fi nga xamante ne moom mooy district de santé bi, di fi maye deret, pour mun a bañ a déplacer wu fii ba ay Fann wala si ay centre transfusion sanguine di fa maye deret. Léegi on est là, on a l'opportunité de venir ici au district de santé de Kër Massar pour vraiment doxee fi li nga xamante ne moom mooy deret bi nga xam bëgg nañ ko may les malades pour mun leen sauver. Donc banque de proximité la. Ànd leen ak ñun ñu waxtaan, xool leen li nga xamante ne tey moom mooy la première journée de don de sang organisée ici ce lundi pour inaugurer justement cette banque de sang là. Donc suivre leen encore une fois ñu waxtaan ak ñi nga xam te ñoom ñooy diriger ce centre de santé, la banque de sang, waxtaan ak ñi nga xam te ne aussi ñoom ñooy les volontaires, les citoyens yi fi ñëw pour maye seen deret, waxtaan ak ñi nga xam te ne aussi ñoom ñooy personnel ñi fi liggéey. Topp leen. Ñu ngi ak ki nga xam ne mooy Moussa Samake, ki ñu taxawal fii nag. Moom bokk na si les champions. Bu ñu wax ne don de sang am na champion, moom bokk na si li nga xam ne mooy les champions, parce que moom mu ngi toll si 60 dons de sang, mu nekk un record wala boog mu nekk loo xamante ne lu jafe la gis. Ah, waral ñu taxaw ak yow tey, bëgg waxtaan ak yow. Nga xamal ni déjà la moo la encore une fois poussé pour que nga nekk un donneur volontaire.
Waaw, li ma poussé di nekk donneur, ginnaaw bu ma nuyu Kër Massar Info di rafetlu seen liggéey, dafa nekk cours bi ñu defoon bi may nekk quatrième sur la circulation du sang. Biñ ci paree nag, suñu prof xirtaloon na si. Bi ma nekkee Médina, fa lañ dëkkoon, may dem principal lu bëri, te damay toog di gis ñoo xam ni sama kanam don de sang maanaam bëriwul, ñi à compte-goutte la ñuy ñëw, ñi ñëw day manqué. Waaw, day manqué ba nga xam da ngay gis waa CTO, yeneen structure yëpp taxaw di xaar ñu may deret pour ñu traité ko yóbbu leen ko. Ba pare toog naa fii bés veille koor, nit woo ma ba Géejawaay ne ma tantam dañu war a dagg tànkam, dañ ko war a amputé, te day soxla quatre poches de sang, mais mujj ñu ko laal parce que amuñu quatre poches yooyu. Mais dimbali nañ ko ba kërti kërti mu am ñaar principal. Damay liggéey waa Roi Baudouin tamit, ñooñu tam may ko ñaar, ñu soog a def opération bi. Bëri na cas yu mel noonu yu may daal.
D'accord. Sénégal bëri na ñi nga xam ne dañuy am ak tiitaange wala ak ragal di maye deret, yaakaar na ne bu ñu ko mayee xëy na dinañ gis seen deret ab feebar wala yu demee noonu. Ñooñu ñi nga xamante ne am nañu appréhension yi noonu, lan nga leen di wax tey?
Waaw, ñooñu li ma leen wax lan, li ma leen wax mooy ni dañu war a maye deret. Ñoo bëri dañuy wax en parenthèse maye deret dimbali doomu aadama, mais dimbali sa bopp la. Parce que comme ni ma ko waxee, damay faral di jël waa hôpital di leen indi si église bi fii si weeru koor. Suñu mbokk catholique, ma leen gërëm au passage. Kat bu ñu mayewul deret nekk si weeru koor, ñoom ñooy maye deret. Mais ñiy wax dañu ragal feebar, ñàkk a xam la, parce que nga xam li la dal, xam li aju si yow, moo gën nga ñàkk a xam. Parce que soo mayee deret, dañ si def juróomi analyse. Dañ analyser groupage bi, sida, hépatite B, syphilis ak sida. Beneen bi laa bëgg a wax, syphilis la, sida, groupage, hépatite B, hépatite C. Waaw, juróom yooyu lañ ciy xool.
Ay xeetu MST.
Ay xeet, waaw. Léegi noonu def nañ ko comme ni ma la waxoon, benn xale def don de sang, bañ toog 3 mois après, ASC bi ne dañ koy organiser. Ñoom bi ñu ko organiser, te docteur bi daf ñu xoon lépp baax na si seen waa koñ yëpp, macha Allah. Mais si 3 mois nit li ko mën a dal si diggante bëri na. Biñ defaatee don de sang bi, dañ ci génnee ay plus de 12 personnes yoo xam ni docteur bi dafa gis ni mën nañ ci jëlee feebar hépatite. Waaw, mu daal leen ne bu ñu lekkati mayonnaise ak beurre suba teel, ñii 8 mois, ñii 2 mois, ñii 3 mois. Mais xale bi daf ma ne waaw, kon su ma dellu woon maye deret, damay toog ba lii song ma rek daan ma tëdd. Ma ne ko mu ngi nii, moo tax da nga war a maye deret, xam lu aju si yow. Maanaam dafa mel ni tey yaay dem def bilan. Waaw, tey soo jugoon mayewoo deret, analyse yooyu soo jugoon tëb rek di ko def, di nga fay 65 000 jëm kaw selon structure de santé yi. Moo tax may wax ñëpp bu ñu ragal feebar bi, xam li la jot kay nga faju moo gën xam feebar te yëgoon ni feebar nga.
D'accord, justement comme li nga wax, diggante 3 mois 3 mois, la moo la may motivation pour que nga continuer di maye, di maye, di maye ba yegg si comme li nga wax record 60 ans?
Waaw, man li ma may courage bi mooy comme ni ma la wax, da ngay toog, xam nga déjà ma nettal naa la beneen anecdote, ma wax la beneen. Suñu président ASC toog na, doomam def un mois bébé am problème sang, ñuy wër O plus. Man mi sama doomu tante daanu na damm, ku damm kay xanaa plâtre lañ ci war a xam, mais damm bi dafa garaaw ba nga xam dañ ko doon opérer pour soog ko mën a faj daal. Léegi deret bi o bi gën a bi manqué, li si doy waar nag mooy bi nga xam ne boo jëloon sept personnes, 10 personnes, sept yëpp Boobu la ñu nekk bu gën a yomb, boobu moo manqué. Waaw, léegi nag loolu moo lay motiver ak nit ñi di la solliciter. Waaw, chaque fois ñu woo ma, am bu yàggul dara, wóor na Yàlla, am na ko ma woon ne ma seen benn sœur moo accouché, am problème. Bu mu amee problème dem di def don, ñu woo mbokk yëpp, ñu dajaloo dem di maye ji, ñu fekk Dalal Jàmm grève. Mu woo ma, mu ne ndax hôpital sa gars yi amuñu denc B plus foofu? Ma ne ko foofu jeex na tàkk.
D'accord, donc maye deret bi daf la may opportunité ngay liggéey ak ñi nga xam te ñoom structure de santé.
Maanaam bi ñu mayee deret bi si banque de sang bi, jox ma opportunité ak liggéeyal ñoom, waaye population bi la ñuy liggéeyal. Mais ñoom tam bi ñu demee ba waa principal ba gis ni ñun dañ fa daan taxaw rek, ku ñëw mayee deret ñu ne la am nañ fi benn association, parce que dañu war a booloo, mbooloo mooy doole. Waaw, association ACEVOS, Association sénégalaise des volontaires de sang bu hôpital principal mooy suñu siège. Man foofu laa nekk, fa laa amee samay diplôme. Fulaar bii ngeen gis moom la ACEVOS. Waaw, kon bi ñu dajaloo nag day tax ñu mën a xeex ñàkkum deret, parce que suñu dajaloo dañu nekk benn base de données. Tey su problème amee mën nañ woo, xam nañ, xamante nañ, def benn groupe. Laata WhatsApp di am, dajaloo nañ. Su ko defee su problème amee dañu xam ni diw, dañu dem ba miinante suñu biir, xam ne kii A la, kii B la, kii A plus. Léegi loolu day tax nañ dimbali hôpital, parce que association bi dañ ko formé pour dimbali hôpital, gunge leen ci ñuy génn ci biti, comme ni ñëw Kër Massar fii dama leen fi indi wala église ba, pour dimbali leen, accompagner hôpital. Te du dimbali hôpital bi, dimbali suñu bopp la, ndax deret dafa nekk loo xam ne doomu aadama defaguñ laboratoire bu koy defar, doomu aadama donc moo ko mën a produire pour mën a dimbali doomu aadama am.
Ñëwaatal ñu un peu sur brièvement rek si diplôme yi nga am aussi ak nombre de dons de sang yi.
Diplôme yi ma am, 10 dons bi ma ko njëkkee am, da ngay am médaille d'argent simple. Waaw, ba pare da nga si am avantage ay consultation gratuite ak ay ECG ak yooyu, am na fu mu yem daal. Boo demee ba am 21 ba 35 dons, da ngay am beneen bu gën a fort, mooy bii ni diplôme médaille d'argent étoilé la, distinction la, moo tax moom laa takkaat nii ci pins bi, moom tamit médaille d'argent étoilé la. Léegi boo demee ba 50 dons nag moom da ngay am médaille d'or. Waaw, fu mu toll nii man wutatuma benn distinction ci mbirum diplôme. Li may wut mooy nekk record man, bés bu ñuy def don de sang ñu ne ren de record bi temps la am. Waaw, parce que détenir mi ngi ay 117. Waaw kay, jërë nga jëf.
Asalaamaaleykum yéen waa mbokki Kër Massar. Bon, lii moom dafa nekk loo xam ne dafa am solo trop, parce que nit ñi dañuy soxla champ, ñi am accident, ñi opéré, ñi am doom, yooyu yëpp dañ koy soxla. Kon képp koo xam ne maye nga ko rek, Yàlla da lay bindal tiyaabo boo xam ne doo xam ne mu toll. Sauvé nga ay vie quoi, sauvé nga nit koo xam ne dafa manqué woon deret. Dafa am solo lool sax, dafa am solo surtout yéen ñiy liggéey santé sax, da ngeen ci war a taxawu lool pour di ko def.
Asalaamaaleykum waa Kër Massar, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Donc di leen woo yéen ñëpp ensemble ñu defoon def geste bu noble bi. Wax dëgg Yàlla, may deret moom c'est sauver une vie, ndax xamoo sa mbokk fu muy amee gàllankoor ba soxla deret nga may ko. Donc maa ngi leen woo yéen ñëpp, surtout samay mbokk enseignants yi, waa zone 5, yéen ñëpp maa ngi leen woo ngeen ñëw def si geste bu noble bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi tudd Badiane Fatimata Goudiaby, nekk ci kër poste de santé Kër Massar village. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Kër Massar ci njiitalu MDC docteur Ba, di ci teg prestataire yëpp, moo xam sage-femme ak ICP yi nekk ci Kër Massar yëpp. Di nuyu sama naataangoo bàjjen yi. Waaw, di wax ne tey journée de don de sang la Kër Massar organisé, mu nekk une première, ndax Kër Massar dafa am banque de sang léegi. Liñ daan paas di dem ba CNTS di uti deret, di dem di fa taseeg yeneen district yi wala yeneen poste yi, muy jafe. Te Yàlla yombal na ko ba ñëw na Kër Massar. Kon dañuy ñaax toute la population de Kër Massar ñu ñëw joxe seen deret, ndax acte bu noble la, ndax dañu war a sauver ay doomu aadama, sauver waale suñu bopp. Ndax yow bii maye tey mën nga ëlbatiku soxlawaat ko, surtout cancer de feebar yi. Ñi nga xam ne dañu am cancer dañuy soxla ku leen may deret, ñi nga xam ne dañoo drépano dañuy soxla ku leen may deret. Ñuy wax ne de 18 ans la ba 60 ans fa lañ ko yemale. Ab képp koo xam ne amoo feebar daal, sa wér-gu-yaram may na la nga maye, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñëw maye sa deret, incha Allahu rabbi. Ah, di ñaax jeunesse bi yëpp, moo xam ASC la, moo tax moo xam ñi nekk ci école yi la, di leen wax ne acte bu noble la, ndax deret dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko defar, nit rek moo mën ko may doomu moromu doomu aadamaam. Waaw, ñuy wax ne bëgguñu ñàkk fii benn vie, ñu ne diw dee na, lu ko rey dafa amul deret ba ndax poste amuñu benn poche buñ ko mën a defaral. Loolu lu ñaaw la. Kon dañuy ñaax ñëpp ñu ñëw maye. Da ngay gis nit feebar, moo xam dafa accidenté, moo xam dañ koy césarienne wala dara, ñuy génn ci biti di ut ay donneur pour ñu ñëw mayel ko deret avant ñu koy defal. Waaw, loolu moo tax ñuy ñaax ñëpp, toute la population massaroise, ñu ñëw maye seen deret.
Di sauver seen morom doomu aadama, macha Allah.
Waaw, man la bàjjen Anta Fall, nekk bàjjenu Parcelles unité 14 Kër Massar. Kon nag maa ngi lancé waat appel rek, ndax appel moom du doy, na ñëpp génn ñëw maye deret, ndax man dama dund sama doom feebar, ñu koy defal hémodialyse, te xam naa ne dafa metti daal. Waaw, dafa metti. Man demoon naa ba jour boo xam dañ ma wax ni ma man naa ñëw may ko deret, fekk man dama animé woon, mënu ma ko woon may. Ki keneen ki feebaroon mënu ko may. Xam nga loolu metti na ci xol. Waaw, sama doom bi dund lu méttee métti, li ma dund kaawu Caaroy metti na ba ca kanamu Yàlla. Waaw, waaye nag fekk naa fa ay docteur yu baax, nit ñu baax ñu ma jàppale woon. Waaw, di gërëm tam benn ONG bu ñuy wax Sutura. Waaw, waa Sutura tam maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, jàppale nañ ma bu baax, mais suñu borom nag moo def li gën.